Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci télévision Futurs Médias. 6 waxtu tegal na 45 simili. Li gën a fës nag ci xibaar yi niki tey ji bokk na ci yëngu-yëngu bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko fële nga xam ne moo jëm ci wàllu aéroportuaire. Intersyndical bi nekk ci wàllu aviation civile, ñoom la ñuy ñaawlu daal. Nee nañu ab cadre boo xam ne daan nañ ko def di centre de réception déporté. Naka noonu daal, ba moytul ayu bés yi dinañ dem ci li nga xam ne moo nekk ci wàllu grève. Naka noonu fële ci hangar ba la nga xam ne indi nañ ko fa, te loolu nag day yàq seen wàllu liggéey ci lu jëm ci wàllu sécurité. Nee na la ñu bëgg mooy yóbbu ko ñu fële ca aéroport bu Diass. Niki tey daje woon na taskatu xibaar yi, ñu teewlu ci Fatima Touré ak Yaya Diallo.
Il y a beaucoup de structures autour de cette.
Kuréel bi ëmb ñi nga xam ni ñoo nekk ci aviation civile, mer ba futu la ñu def. Ñoom ñi le ñu jàpp ni seeni njaatige fulaaluñ leen ci dara loo xam ni rek dafa jëm ci ay revendications yu ñu tegoon ci table gi. Ca beneen wàll ba aussi, ñuy ñaawlu bu baax li nga xam ne nag moo di ay antenne yu ñu namm teg ca hangar pèlerin. Ñu jàpp ni nag antenne yooyee rek dafay yàq bu baax li nga xam ni moo di liggéeyu contrôleur aérien yi.
Antenne yi nga xamante ni représentation de l'ASECNA, madame Aïssatou Sy, wax na ne ni foo am na fu mu bëgg def ay antenne. Syndicat yi nee nañu ko loolu d'accord ñu ci loolu, wax nañ ko.
Indi ko aéroport, forte urbanisation boobu moom moo am actuellement hangar pèlerin. Képp ku xam hangar pèlerin di nga xamante ni ay habitation noo ko wër, te boo jëlee servitude yi nga implanté fa antenne yi, problème rek lay indi.
Ca beneen wàll ba, ñoom ñi lee ñaawlu bu baax ne dañoo toog atu Yàlla yoo xam ni kenn fayu leen li nga xam ni moo di seen ay indemnité.
Xoolal contrôleur bi nekk ci kaw jaww ji di contrôler avion bu def presque 700 et quelques personnes ou 1000 et quelques personnes, nga ñëw ci tartan fekk fa nit ñi ñu leen di exploité. Ba Diass ubbee ba léegi am na jigéen ñoo xam ne dee nañu. Ñu am lu ñu bëgg ci liggéeykat yi booba ak léegi di ci waxtaan, di ci waxtaan, dara sottiwul. Terrain ñu doon laaj, liggéeykat yi jotuñu ci. Augmentation 50 000 francs yi, liggéeykat yi jotuñu ci. Amul dara.
Loolee nag moo waral ñu ne ñoom dàkkuñu rek déposer li nga xam ni moo di benn préavis de grève bu fekkee ne nag seeni revendication ba tey kenn saafarawu ko.
L'intersyndical n'exclut pas de déposer un préavis de grève.
Ñun dàquñ benn yoon nag dugal ab préavis de grève bu fekkee ne suñuy mbébét kenn saafarawu ko.
Il va de l'intérêt de toutes les structures concernées.
Loolee nag moo waral ñuy demander président de la République Macky Sall mu daati rek intervenir, ndax dañoo jàpp ni bu continuer nii béy rek dina woy mbuus.
Ñii moom jàmm moo leen tax a jóg foofu ca université bu Assane Seck nekk ca Ziguinchor. La ñu bëgg nag moo nekk Centre régional des œuvres universitaires. Nag ñoom waxtaan la ñu amal ngir nag processus bu jëm ci wàllu élection de représentativité yi mu mun a jaar yoon bu baax a baax. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk partenaires sociaux yi, ñoom ànd nañ ci lu nu mel. Naka noonu ñi nga xam ne ñoo nekk secrétaires généraux yu syndicat bi tamit rafetlu nañ loolu. Ñu teewlu ci compte rendu Lamine Ba ak Lamine Mandion.
Guléet buñ ko taxawalee ba léegi, CROUS di Centre régional des œuvres universitaires bu Ziguinchor amal ay jongante ngir natt doole syndicat yi nga xam ne ñoo fi ne. Directeur bu CROUS ne loolu nag liggéeykat yi ñoo ko laaj. Nam mën a cee nag fexe ba lépp li nga xam ne waxtaan la ñu gën ko sellal ci biir université bi ngir jàmm ji ñu ngi ko fi nemmeeku saa su ne.
Man bi ma jëlee CROUS, ñoom ñoo ma xamal ni bëgg nañ ñu organiser élection représentative syndicat. Man aussi ma xam ne pour ma doxal sama liggéey mu jaar ci yoon, il faut que mu organiser élection buy tax syndicat bu ne ñu xam ne ñii ñoo toogal travailleur. Lu gën a am solo mooy ñoom comprendre na du élection politique, élection représentation syndicale la, pour que syndicat bu nekk mu tànn ay nitam ñoo xam ne ñoo koy représenter ci instance yi. Donc vraiment di gërëm, di sant secrétaires généraux yëpp fi nekk yoo xam ne comprendre nañ message bi, parce que ñun dañoo gis ni boo yoree kër, boo bëggee sa liggéey jëm kanam, da ngay boole nit ñi ngeen di waxtaan.
Xalaat bi nag rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndaxte ki nga xam ne moo di Ibrahima Gassama, moom mooy secrétaire général syndicat des travailleurs des établissements scolaires universitaires, jàpp na ne mbir mu am am solo la.
Dañu jàpp ni institution yu mel nii day indi jàmm ci kër gi, parce que dafay indi li nga xam ne mooy cadre waxtaan entre direction bi, employeur bi ak acteurs sociaux yi, muy liggéeykat yi. Donc waxtaan boo amee ci kër, loolu mooy jàmm la ñuy fësal, te jàmm bu ñu ko fësalee day permettre nit ñi ñu atteindre les résultats. Donc loolu moo tax ñu jàpp ni lii lu am solo la et ñu ci encourager bu baax encore une fois la direction et son équipe. Et vraiment gis nañu ne am nañu yëg-yëg ci personnel bi.
Ñu nit aussi, de notre côté, en tant que syndicaliste, luy sunu wàll dinañ ko ci def, incha Allah.
Xalaat bi ni mel lañ fekk ci ki nga xam ne nag moo di ki jiite Syndicat autonome des travailleurs des universités et des CUR ci Assane Seck. Yaaya Badji nag nee ne bokk na ci li mu gën a rafetlu ci mbir mi mooy li CROUS dëppoo ak li nga xam ne yoon santaane na ko mu jëm ci wàllu woowule.
Te organisation bi suivre na processus bi nga xamee ne ñëpp ñoo si gis seen bopp. Syndicat yëpp, amul syndicat bu ñu néewal doole, amul syndicat bu ñu tuuteel. Ñëpp la ñu déglu, ñëpp la ñu prendre en compte seen avis. Donc te waxtaan bi dem na wax nekk na waxtaan bi nga xam ne ci taxawaay CSA, ñëpp xam nañu ni ki CROUS taxaw na ci taxawaay dëgg, tànk dëgg, tant que organiser élection yi nga xamee ne yu transparente, pour que demain kenn ku nekk mu xam kan lan mooy force am. Ñoom si seen bopp ñu am baromètre bi nga xamee ne syndicat bu nekk luy sa cër ñu jox la ko si CROUS.
Daanaka bi ñu dooree li nga xam ne nag moo di processus bi ba léegi nag, amul benn jafe-jafe bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci.
Ministre bu yor wàllu collectivité territoriale nag dellusi na ci payoor yi nga xam ne moom la ñuy jagleel agent yi liggéey ci mairie bi, ndax ay jamono ñu ngi taxawoon di ko laaj, te nee na nag faaw ñi nga xam ne ñoo nekk maire yi di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyloo. Ñu daal ci teewlu bu baax a baax ministre Mamadou Talla ci micro ki nga xam ne moo nekk Fat Bintou Konté ak Diafara Ba.
Loi bi rek la ñu rappelé, loi bi boo xam ne loi depuis 2011 la amoon. Donc ñu wax ne su dee am na ay augmentation yu am ci fonction publique d'État, il faut que ñu xool aussi ci fonction publique territoriale, mooy communes yi ak feneen, pour que nan la ñu defee augmentation yi. Loolu rek moo am. Bu ñu rappelé disposition boobu nag, am na ay maires yoo xam ne commencé nañ ko def, ñeneen ñi ñu ne amaguñ ko, mais lu ëpp sol mooy que nañu woo seen agent yi rek waxtaan. Que les maires concernés nañu woo agent yi ñu waxtaan, nee leen que loi bi loi 2011 la wëy, lii la loi bi wax, tey mun naa ko fay ma fay ko, munuma ko nii laa ko mun a fayee. Et donc su dee noog dem nañ ba amul ñu réponse, ñu ñëw si au niveau de l'AMS, au niveau de l'UAL, ñu waxtaan également.
Lu jëm ci wàllu kayit yi nga xam ne nag nit ñi dañ koy soxla, ñu dugal ko ci xarale yu yees yi, tubaab naan ko digitalisation. Naka noonu daal loolu waxtaanee nañ ko, ndax 50 milliards lañ ci war a def, naam sax 17 milliards jot nañ ko cee dugal. Ci loolu dañ ciy déglu kii di Wuri Baylo Diallo mi nga xam ne moom bokk na ci ñi maire yi ñi leen jiite ci élus locaux yi, ci micro Fat Bintou Konté ak Diafara Ba.
Dafa am région yoo commencé nañ, man sama commune daal des bénéfices na, parce que sama actuellement commencé nañ vraiment nu kii commencé nañ pour numérisation kii registre. Dañuy dem après sur la digitalisation. Objectif mooy à final bi mooy foo mën a nekk ci Sénégal wala extérieur, balaa jaral ngay déplacé wu, da ngay nekk fi nga nekk, ñu nga soxla extrait, bu fekkee ne fa nga lim nga ko war a am, nga juddoo, nga am ko fii ci Dakar wala nga am ko ci Saint-Louis wala nga am ko ci Oussouye. Donc loolu mooy finalité bi. Te boobu nag def état bi def na 17 milliards, commencé nañ numérisation, mais pour terminer le projet, l' état a besoin de 50 milliards. Loolu moo tax tey table ronde bi, programme projet boobu dafa bokk ñoo xam ne requête de financement mooy li ñu war a partager ak les bailleurs pour ñu mën a am les 50 milliards pour finaliser projet.
Mbootaay ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu société civile bi, ñoom jamono ji li ñuy ñaawlu moo nekk amul benn xayma gannaaw ay bés bi ñu ubbee révision ci liste électorale yi yoo xam ne def nañ ko. Moo tax nag ñu ngi ñaan préfet ak sous préfet yi ñu daal di communiquer ci li nu mel, ndax nag buñ ko deful rek day xaw a gàkkal lii di processus yi. Ci loolu mu Njaay Cissé moo ci yëkkati kàddu ci micro Alassane Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Li ñu nemmeeku mooy benn muy lu rafet, mooy nguur gi def na ay commission yu doy, macha Allah, loolu lu ñuy rafet la. Mais li ñuy ñaawlu mooy le fait que information yi nga xam ne war nañ ko am mu jëm ci ñi inscrire, lim bi nu mu toll, yenn préfet yi, sous préfet yi dañ koy bañ a joxe. Alors du coup li ñuy am ci information mooy jóge directement ci commission yi, alors que l'intérêt que au niveau des préfectures et des sous-préfectures ñu mën ñu jox situation bi day permettre ñu xam zone yi nga xam ne fa la lim bu inscrit yi gën a néew, ñu gën fa baral fësal suñu sensibilisation pour ñu dem inscrire. Loolu mënuñu ko comprendre parce que day mel ni dara la. Xam nga tey bu fekkee dañuy bañ a joxe information bi, ñun ñi gàtt xel mën nañ ne xëy na dafa am lu ci laxasu, lu ñuy nëbbaax yooyu, te jaru ko. Je crois que Sénégal toll na foo xam ne yenn autorité administrative yi, muy préfet, sous préfet yi, war nañu mën a épargner réew mi ci yenn suspicion yeex doute yi mën a ñëw ci ndax bañ a joxe information bi wala joxe info, parce que mosu fi am.
Njiitu réew mi, président Macky Sall, mu ngi woon ca Diamniadio nag di dalal lu tolloog 130 ci laboratoire pédagogique yoo xam ne ci wàllu xeltu lay jëm. Loolu nag 52 ci milliards sunuy koppar lañ ci def. Foofu nag la njiitu réew mi yëkkatee ay kàddu ne ndongo yi nañ respecté bu baax a baax bërëb yi ñuy jàngee di université yi, naka noonu nekkul bërëbu xeexukaay wala mu nekk arène. Ñu teewlu ci président Macky Sall ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
L'informatique, l'électricité, la biotechnologie, la biologie, la chimie, la physique, la mécanique, le génie civil, mais également la médecine, l'agriculture, l'agroalimentaire et le sport.
Jumtuwaay yu xarala yooyu nag war a dem ci 130 laboratoire yi nga xam ne nag ñoo am ci université publique yi ak institut de formation yi nga xam ne état bi moo leen fi tekk. État bu Sénégal nag jaare ci mbir mi le ngir gën a dooleel nag gëstu nag ci biir réew mi. Loolu nga xam ne nag daal nañu koy door ay at a ngi nii.
Ce que nous visons.
Lii dina tax suñ jàngalekat yi ak ndongo yi tamit daal di mën a nag am jumtuwaayu xarala yi nga xam ne dañu koy soxla ci seen ay gëstu. Dina tax nag duñuy faral di génn réew mi, loolu nga xam ne nag koppar yu bëri lañ ciy ñàkk. Ngir dooleel loolu lépp sax moo tax nag ñu daal di amal fii nga xam ne nag mooy Diamniadio lu ñu duppee nag ab super calculatrice. Lu ni mel nag dooleem bëri lool te it ñiy yëngu ci wàllu science di ko soxla lool la.
Installé à la Cité du Savoir, ici à Diamniadio, un supercalculateur d'une puissance exceptionnelle de 536 537,6 teraflops.
Njiitu réew mi nag jaare ci ndaje ma di ñaax étudiants yi, di leen xamal nag ne université yi nekkul bërëb boo xam ne dañ faa war a nekk nag di xiiroo ak ŋaayoo, wante nag dañ faa war a génne ay xalaat yu rafet yuy jariñ askan wi lee.
Mesdames et messieurs, voilà les bons exemples à suivre.
École yi ak université yi dañoo war nag di des di doon bërëb yoo xam ne nag dañu fay sàkkoo xam-xam. Foofa nag ndongo yi lenn dong moo war a doon seen yitte: ku nekk fexe ne sa morom du ma raw, du ma ëpp xam-xam, te it du ma ëpp solo ci li nga xam ne nag noonu lañuy doxalee réew mi. Loolu nag mooy tax nga mën a waajal sa ëllëg, bu ko defee nga mënal sa bopp, mënal tamit say mbokk.
Des meilleurs résultats pour préparer son avenir, être utile à soi, à sa famille et à son pays.
Ki nga xam ne nag moo doon wax ci kàddu étudiants yi ak recteur bu université Cheikh Anta Diop daal di koy rafetlu.
Sunu réew nag dina dalal 1 fan jàpp 4 fan ci weeru juin bi nga xam ne ci la ñu nekk atum 2023, 22eelu édition bu jëm ci forum pharmaceutique international. Ci loolu nag ñu nga xam ne ñoo nekk ordre des pharmaciens doon ci dem waxtaan mbir yi naka lay demee. La ñu bëgg daal fexe ba mbir yëpp jaar yoon. Thème bi nag ñu ngi ko dippee souveraineté pharmaceutique pour l'Afrique. Afrique nan lay def ba moom boppam ci wàllu pharmacie. Fat Bintou Konté ak Jaafara Ba teewoon nañ ca ndajam.
1 fan ba 4 fan ci weeru juin dina am fii ci Dakar li nga xam ne moom mooy 22e forum pharmaceutique international. Mu di rendez-vous boo xam ne ñi nga xam ne ñoo di pharmacien dinañ ci wax seen xalaat te it partage ci seen i expérience.
Dina gën a ñoŋal wér-gu-yaramu africain yi. Danañu leen dimbale ba lañ doon di jéggaani ci bitim réew di ko wut ci garab, danañ ko liggéey ci seen biirum réew. Danañu tax ba tey lii di garabu mbedd, garab buy yàq wér-gu-yaramu suñu askan, dana fi ay kàngam boroomi xam-xam ñoom ñooy ñëw indi seen xalaat, ñu jokkaloo, weccoo xam-xam, weccoo doxalin, weccoo li nga xamante ni ñoom fexe nañ ba am ci ndam ci ni ñuy doxalee ci wàllu garab.
Forum boobee nag nga xam ne moom lañu fas yéene di jee di nga xam ne moom mooy suqali lii di jëm ci wàllum pharmacie africaine. Lii nga xam ne moom la ñuy wax souveraineté pharmaceutique dañ ko fas yéene waxtaanee, même bu fekkee sax yeneen thèmes yi dinañ ko fa développé waat.
Ci digitalisation, lu jëm ci règlement. Nekkul rek ni Sénégal la. Forum bi 20 pays réew ak benn daanaka moom la dajale, sans compter, sans ñu boole ci réew yi nga xamante ni bokkuñu ci forum bi. Kon pour vous dire que forum bi amul occasion bu ko gën pour que aujourd'hui secteur pharmacie ci wàllu Afrique ñu mën ci indi ay joyante ak.
Loi et règlement yi nga xam ne pharmacie moom la laaj fii ci Sénégal, ñi nga xam ne ñoom ñooy pharmacien Sénégal yi jot nañ ci waxtaan te jàpp ne nguur gi def na ci ay jéego yu am solo.
Liggéey nañ ci liñ ci waroon a liggéey. Aujourd'hui saytu nañ ko, def nañ ci ñun suñu xam-xam, def nañ ci suñu xalaat, def nañ ci lépp lu war a mën a tax te texte yooyu buñ ko appliqué woon day gën a ñoŋal ak gën a dëgëral
Wér-gu-yaramu sénégalais.
Ñu génnee ci forum africain bi nga xam ne moo fas yéene am ci mois de juin fii ci Ndakaaru, jàpp nañu ne dinañu taxawal benn stratégie africaine de développement de l'industrie pharmaceutique fii ci Sénégal.
Niki tey jii nag, ñu bëri ci julli ni dinañ màggal guddik Laylatul Xadari ci weeru koor gi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ñii di murit yi. Naka noonu ñu bëri nag ñu ngay jubali fële ca Masalikul Jinaan, di jumaa ju mag ji nekk foofu ca Kolobaan. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi ne neen lépp yemb na ngir dalal taalibe yi. Ñu teewlu ci reportage Moussa Mané ak Lamine Diagne.
Ay waxtu des ngir ñu door guddi gi, taalibe yi nekk ci wàccaayu am solo ngir lépp mën a yemb laata waxtu bi di jot. Fii daanaka li des ci liggéey bi bareetul.
Sori nañ ci nag, wax dëgg Yàlla, ndax li ëpp solo mooy defar cadre bi, muy tente bi pare na, li ci des installation rek la quoi. Te comme yëf yi guddi la jëm, bon, ah, ñu ngi ci timing bu baax a baax a baax a baax. Dañuy teg chaise yi rek, teg podium bi ñuy teg fi jànkat yi ne, installé tribune yi, après voilà, xanaa takk banderole yi ñu def quoi, loolu rek. Mais daanaka léppoon solo mooy defar cadre bi, bu paree rek sant Yàlla, incha Allah. Léegi lañ daan def bu njëkk di toog une semaine mbaa lu ko ëpp ci organisation, léegi dootu ñu dal. Léegi xanaa tente bi ñi koy taxawal rek, comme dañuy wut toujours prestataire bu koy def, prestataire bu gaawee rek ñun ñu gaaw. Waaw, l'essentiel mooy am prestataire bu gaaw comme ñii.
Bis boo xam ne ci sunu borom la jógee, kon am na solo. Ñun nag niñ ko dundee mooy ñun dip un mois dinañ ko am fii ci Massalikul Jinaan. Suba bu ñu xëyee rek fi la ñuy nekk ba 2 heures du matin, ci la ñuy génn ñibbi.
Kuréel gi yelloo njàngum xaside yi ñoom di xamle ni lépp pare na, dara desul lu dul tàmbali njàngum xasida Serigne Touba yi.
Waaw, tey jii guddi Laylatul Xadr la, muy guddi gu am solo ci weeru koor. Dañ koy waajal nañ ko daan waajee rek ci njàngum xasida, ndax fii ku ne xam na ni ci bërëb bi kuréel Jeysun lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum njàngum xasida, njàngum yëkkati xasida, ñoom lañ ko ñoom ñoo ko yor. Kon saa yu événement amee, dañuy taxawaat loolu ba mu mët. Te ci biir guddi gi nag fu mu nekk ñoo ngi koy waajal ci ay njàng moo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko dégg ku ne da nga yëg ni ñii kat waajal nañu bis bi, waajal nañu guddi gi.
Ci waañ wi, góor ñi ak jigéen ñi bokk liggéey bi, xeetu ñam bu ne lañ fi fas yéene togg ngir bégal képp ku ñëw teewee guddi gi le.
Fii ñu ngi fi togg ay xéwal yu bari, boo gisee gis nga ko, préparé nañ teg nañ bana yëpp. Ñu ngi fi togg ay ceeb, lañu fi togg ay ceebu ginaar, ay tufe, ay vermicelle, façon bernde bu nekk daal. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ko fi. Boo xoolee li ma la wax, gis nga ginaar yaa ngi noonu, oto bi soog a wàcce. Wax dëgg ñu fas yéene ko ànd fii ba guddi gi. Bu demee ba yenn heures yi ci lay ñuy defar ay sandwich encore. Ginaar lañ kii la ñuy defar fii, ceeb bi la ñuy defar fii, bu ñu paree sandwich yi, bu ñu paree ak mburu yeeg yëpp. Mburu yi nag moom moo njëkk a démarré heure ndog bi. Suñ paree nag ci la ñuy soog a jël ceeb yi ak yenn tufe yeeg ak vermicelle yi. Buñ continuer ba guddi gi nag ci la ñuy soog a def sandwich yi.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi, bu ngoon di jot dana fekk bernde yi bari fii. Looloo tax li ñuy togg ñun matale na ko, waaye taalibe yi Sëñ Tuubaa yi dañuy ñëw, lu ñu am dinañu ko indi.
Nekk na loo xamante ne ni nekkatul lu bees, ndax at bu jot lim gu takku ay doomi aadama ñooy ñëw Masaalikul Jinaan ngir amalee fi guddi Laylatul Xadri.
Jërëjëf Moussa Mané. Xam naa sama mbokk alpulaar yi ak ñi nga xam ne moo nekk joolaa yi mun nañoo doxantu foofu. Niki démb nag yéen a ngi dégg ci wàllu tàggat yaram Sadio Mané, gannaaw ba nga xam ne nag jàppante nag Leroy Sané, ñu ne du ko dóor ndax nam ko tonto woon ci biir match bi moom moo ko neexul woon. Te ci loolu nag moo tax waa Bayern génne nañ ab communiqué ci loolu nag wax ci ne Sadio Mané du bokk seen jongante bi nga xam ne moom mooy am seen diggante ak Hoffenheim niki ci week-end bi nga xam ne ci la ñu jëm si. Leneen li ci topp nag dinañ ko amal beneen amaan ñu teg ko ci kaw. Dinañ topp nag bu baax a baax xibaar yi, lépp lu ci tukkee ñu jox leen ko. Mbokk yi, di leen jaajëfal. Li moo gënoon a fës ci xibaar yi. Su ma fi jógee nag, bu 20h jotee Chérif Diop dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllamay tubaab. Ma leen di ñaanal ndogub jàmm, di leen wax jàmm ak jàmm ba beneen.